Jigéen bu la gisul comme góor, bu ko takk. Boo ko takkee, yow ci sa wàllu bopp, yow yaa tànn dee gi. Jigéen ju bon moo gën a garaw jaan. Jigéen ju bon poson la. Jigéen bu la ne góor duma commandé, bàyyi ko mu dem, nga dox sa yoon. Bul ne ëllëg dina changer. Jigéen du changer, du soppeeku. Lépp lu ñu war a jàngal xale bu jigéen, dañ koo war a def balaa moo am 5 at, parce que bu weesoo 5 at yi, commencé na di yàqu. Mën na dal, waaye lu muy xalaat mën na rey dëkk yu bari. Looloo tax góor yi, ubbi leen seen bët. Yow ku góor ki, même bu dee sa rakk, bu ko sutural ci yu bon, parce que yenn saay bu dee sa rakk nga tëj say bët, bu dee yeneen jigéen nga wax. Bu dee góor yi yépp nekk nañu benn, jigéen yi nañu soppeeku par force. Yow mi am ay millions, takkal sa jabar normalement. Ki amul ay millions mën a nekk à l'aise, parce que jigéen yi loolu la ñuy gis. Bu ñu gisee ku leen di takk 10 millions, léegi ki amul 10 millions yi am 500 000 mënatul takk. Góor yi bu ñu nekkee un, jigéen yi nañu changer par force. Jigéen buy sëy, bu ñëwee ci sa kër, yow mi ko góor ki, dàqal mu dem. Xale yi jigéen yi, bu ñu la laajee xaalis te nobuñu la, bu leen jox. Yow ku góor ki, sa salaire 150 000 la, sa jabar mu ngi lay laaj greffage yu 200 000, bu mënul jël 5000 francs bi pour greffage, na bàyyi. Ku nekk dafa war a jël lu ko Yàlla jox. Jigéen mën na tàmbale ci greffage yu 5000 francs, suba Yàlla mën na barkeel jëkkëram, jëkkëram mën na ko jëndal greffage yu 1 million. Loolu yépp mën na nekk, mais jigéen, sa xol dafa war a sedd ci li nga am. Alors góor ñi, jigéen bu la ne góor duma commandé, bàyyi ko mu dem. Bu ngeen bëggee ngeen partagé, bu ngeen bëggul, bu ngeen bëggulee ngeen bàyyi. Waaye jigéen yi nañu changer par force.